Baax ca biti réew. Liñ ci jublu rek mooy jaarale ci musique boobu ñu gën a xam Sénégal, gën a jaay destination Sénégal. Mbokk yi, lii daan ci toftal xët yu njëkk yu yéenikaay yi. Bu ngeen taaxirloo tuuti, ñu faram fàccee xibaar yi. Dale nag jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi. Dañu koy doore rek kàddu yi tukkee ci secrétaire général bu syndicat des médecins chirurgiens dentistes ak pharmaciens yu Sénégal, di naqarlu moom njiit loole kàddu yi tukkee nag ci jëwriñ ji ñu gàll wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr, mi doon xamle démb ni ka jiite woon hôpital Magatte Lô bu Linguère dañu ko faa teggi, du moo bàyyil boppam, gannaaw nag ba lakk ba fa amee ba ñeenti tuut tànk ñàkk ca seen bakkan. Moom docteur Yéri Camara, la mu xamle nag mooy lii warta doon kàddu yi jëwriñ ji, ndax dañoo war a bàyyi lu xew lu ne rek ñu gàll ko ci kaw liggéeykatu waa kër docteur yi. Tey lañ ko invité woon ci Info du matin, ñu teewlu ko ci micro Chérif Dia.
Bu gàllankoor ñëwee ci kër gi, borom kër gi dañu soxla muy yiir njaboot gi yëpp. Loolu lañ soxla, mais pas commencer di wax yow la, yow la. Na yiir ñëpp, ñu xool lan moo indi problème bi. Nañu seet si ñu ñàkk seen bakkan, nañ seet si ñàkk seen bakkan, delloo suñu xel dal, xam ne fi ñu toll nii, c'est pas gaawaayu décision wala mettitaayu division bu mu moom mooy wane ne liggéey nañu. Li ñu war a def moom mooy enquête, enquête bu dal. Nee nañ ñu ngi koy bëgg a buux directeur bi, accident Linguère bi. Est-ce que bii tamit dañ koy buux directeur bu fan? Est-ce que dañuy wax docteur Sarr la wala ñu ne docteur beneen docteur la? Dañu ne nañu def enquête bu sérieuse rek. Ñu ne léegi muté nañ ñii, kii ki nga xam ne sax daf leen mettre à l'aise ne man tekki naa sama ndomba tànk, ñu naan ko yow dañ la dàq, tekki woo sa ndomba taala. Maanaam wax dëgg Yàlla, mbir mi naqari na trop.
Ma ngoog, ñu daal di rek kon wax ci ki nga xamante ni moom moo jiite hôpital Magatte Lô bu Linguère, di njiit lu yees yoole loolee nag ñu fa samp. Jàppale ni tey ji nag lañu ko fas yéene rek kon daal di koy rek jébbal hôpital ba. Tey ji lañu koy samp ngir nag moo jiite hôpital boobu, gannaaw ba mu wutoo rek nga xamante ne moo fa nekkoon. Kooku ni ngeen ko xamee nag, ñu ne dañu ko faa jëlee rek gannaaw lakk ba amoon ca maternité ba, ba ñeent ci tout tànk ñàkk ci seen bakkan. Du ñàkk ñu dellusiwaat ci suñu yenn jotaay xibaar ak sunu ndaw la ñu toogal ca Linguère. Ñu àddu nag ci wàllug dàq gi ñu nemmeeku, 18 yoo xamante ne nii ñoom nag ay délégué lañu yu délégué syndicaux yoo xamante ne dañu leen a dàq. Loolu nag ñu daal di bokk rek ca usine Wifor ba. Tey toll nañ ci 18 yoo xamante ne nee nañ dañu leen faa jëlee ci anam yoo xamante ne xamuñu lan moo ko waral. Tey nag Union démocratique des travailleurs du Sénégal moom ma ngay joxañ baaraam rek kër ga di njiit la, ndax nee na lu jig njaak mooma, ndax dàq yi ñuy dàq nit ñi te teguñu ko fenn, dañu ko war a bàyyi. Mbootaay googu nag di sàkku rek ñu yëraat code des investissements, ndax loolu dafay gën a dooleel li nga xamante ne moom mooy këruk liggéeykaay yi nga xamante ne nii nag daanaka booy xool ca biti réew la ñu fekk baax, waaye nag ñi ñuy jël bokk na ci ay doomi Sénégal. Dañu ci ànd ak Ndonga Ka, Asmalik Diop ci leeral.
Union démocratique des travailleurs du Sénégal di yëkkatiwaat seen baat di artu. Waa UDTS ni rafetlu ñu nag salfaañe gi ni salfaañe àq ak yelleefu liggéeykat yi. Gile organisation syndicale di joxoñ baaraam nag dàq gi ñu dàq ci lu teguwul ci dara lenn nag ci ay liggéeykat yu nekkoon ca Tayfort.
Dañu am naqar buñ ci dal, ndax UDTS dafa am benn syndicat bu tudd Syndicat unitaire des travailleurs des industries minières et connexes, nekk ci biir Tayfort. Bi ñu demee ba nga xam ni am nañ ak yi ñu doon laaj, wala boog engagé wu nañ pour ñu signer ko le 28, inspecteur régional du travail convoqué ñu pour ñu signer protocole d'accord boobu. Ñu xëy daal di licencier 10 travailleurs yi ak juróom-benn, 10 délégué du personnel ak juróom-benn. Yemuñ ci, ñu jàpp leen ak ay travailleurs yi doon bañ, yóbbu leen ci kaso bi. Fi ñuy wax ak yow, mandat de dépôt la ñu nekk ba le 4 mai. Liggéeykat yooyu, kaso du seen kër.
Ñoom waa UDTS ni fi yëf yi sooxee nag la ñuy duut baaraam, mu di lii di code des investissements. Ñu ni gi rek document nag faaw ñu tëggaat ko ba nga xamante ni day aar nag àq ak yelleefu liggéeykat yi.
Code des investissements bi dañu ko war a xoolaat, ñu harmoniser le code du travail qui est un code protecteur, parce que mënuñ signer la convention 97, signer la convention 98, signer la 135, la protection des travailleurs, le délégué du personnel, xëy encore le code des investissements qui est une loi, d'accord, ñëw bëgg mettre en cause yooyu ñu des d'accord wuñ ci.
Organisation syndicale bi ni lenn ci ay entreprise nag seeni doxalin dañ ko war a xoolaat, ndax waruñoo sukkandiku ci mbas mi nag ngir dàq seeni liggéeykat.
Lu ñu metti la, ndax li ñuy wax rek, UDTS dialogue la gëm. Bi Covid bi amee, Benn syndicat revendiqué wul. Dañu toog muñ, xam ni Covid bi ñëw na, ñu ànd ak État du Sénégal, mu génne ay moyens yu bëri jox entreprise yi. Mais ëpp ci entreprise yi tey dañu jël presque comme pandémie def tudd wax licenciement économique. Ñun nag wax licenciement abusif lañu ko tuddee.
Waa Union démocratique des travailleurs du Sénégal di sàkku nag ñu daal di ubbi ay waxtaan balaa yàgg dara ngir lii di retraite à 65 ans ñu mën koo waxtaanee ba mu mën a daj ci ñëpp.
Ndonga ka lu ni mel it moo xew rek ci kër gi di Forteza féete nag ca Ngadiaga. Ñu gis ni liggéeykat yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon ba lakk ga amee ñoo njëkk a taxaw ngir fay ko. Tey liggéeykat yooyu ci boppam la ñu yóbbu ca chômage technique. Ñu boole nag di ko naqarlu. Liggéeykat la ñuy wax nag nee nañ amul, ndax nee nañ jafe-jafe la ci wàllum koom, mbas mi moo ko waral. Seen i jafe-jafe nag yeggee nañu ko secrétaire général bu CNTS/FC ma leen seeti woon di Cheikh Diop, fekkee seenub ndaje. Ñu ne nag ñoom daal li nga xamante ne ñi ngi koy dund metti na. Cheikh Diop nag nee na lépp luy seen i jafe-jafe dana fas yéene rek ba njiitu réew mi Macky Sall jot ci. Assemblée générale la ñu amaloon foofee ca Ngadiaga. Ñu teewlu secrétaire général bu CNTS/FC.
Li xew fii mënatuñ ko nangu. Li xew fii daf ñoo bett parce que gëmuñu woon ne lii mën na fi am. Ba tax na CNTS Force du changement, li fi nekk ci irrégularité mënuñu ko wax fii, waaye li nga xam ne mën nañ ko wax mooy yéen ci secteur pétrole ngeen bokk. Signé nañu convention pétrole en février 2019. Convention boobu dinañ taxaw ci ministre bi jël arrêté d'extension pour que Fortesa dugg ci biir convention bi. La convention bi wax te secteur pétrole bi yépp bokk ko, ngeen ñu dugal leen ci biir. Ñu nangu syndicat yi di xeex pour que ñi nekk secteur informel ñu yaatal protection sociale, ñu yaatal sécurité sociale ci ñoom, te yéen ñi nekk ci biir pétrole bi amu leen couverture médicale, amu leen sécurité sociale, amu leen accident du travail dara, amu leen IPM dara. Loolu mënuñu ko nangu.
Ñu yegg ba Dougar, ma nga ca commune bu Diamniadio. Dougar googe nag askan wa fay yeewoo ñoo doon jàmmaarloog takk dere ba ñenn ci ñoom sax ñu jot leen a teg loxo. Askan wa nag ne ñoom la ñuy dund metti na, ndax am na ci ab kër gu ñu duppee nag Peacock. Kër googu tey moo ne dafa am suuf soo xamante ne mooy borom, mu toll ci 70 hectare ak 2. Askan wa ne duñu ko seetaan ndax tàmbali nañu di toj seen i kër te metti na ca ñoom. Ni ma ko waxee, am na ñoo xamante ne sax jot nañu leen caa teg loxo, ña ngay wooteeg wàllu nag. Abdou Diouf Diagne la ñuy fekk ji ca commune bu Diamniadio.
Xeer yu ñuy sànni ci côté bi muy juwaloog ay gaz lacrymogène. Xeex bi dox ci diggante askanu Dugar ak takk der yi mu ngi wéy. Li waral fitna yooyu nag mooy ay kër yoo xam ne dafa nekk ci gox boobu tañ bëgg koo toj. Waa Pikop daal di koy santaane, ñoom ñuy xamle ni ñoom moom foofule.
Ñoom guerre la ñu woo population bi, duñ leen tere ñu guerre, dañuy fekk ci population ci biir guerre bi ànd ak ñoom, parce que ñoom li ñuy réclamer ñoom ñoo ko moom. Ñoom tooñuñu, seen biir dëkk lañ leen fekk, jaay leen doole, nangu seen i suuf ci lu illégal. Amul benn këyit boo xam ne ni rek normal na ci suuf si ñuy nangu ba pare fekk leen fa bëgg toj seen i ay kër. Plus de 100 ans ñu ngi fa dëkk, ñu bëgg ko toj ci lan ak ci yan anam? Loolu lañ dul nangu.
Tekk tekkaaralu préfet bu département bu Tëngéej doon tamit loo xam ne ñaxtukat yi ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax.
Préfet mooy dooleel pick-up fi ñu toll, je le dis haut et fort, parce que bu ministre de l'Intérieur ne def leen marche arrière, ngeen toog ak pick-up ngeen régler situation bi, préfet autorisé DSCOS ne ko demal nga toj, loolu mooy provoquer population bi. Xale yi li ñu nekk nag ci seen droit la ñu nekk. Man maa ko cautionné et je suis entièrement derrière eux. Du ma ci ne kenn marche arrière, du ma ci ne kenn dellu ginnaaw. Bu ñu bëggee xale yi dellu ginnaaw, na DSCOS retiré wu, na machine yi retiré wu.
Takku ba dëgër nag ngir daal di sàmm seeni suufa. Askanu Dugar di woo ñi nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi ñu jàppale leen ci seen xeex bi.
Pendant 2 jours ñu ngi sànni lacrymogène bay dugg ci seen i biir ay kër, di leen fekk ci biir kër yi. Li ñu leen ñaan nag mooy ñi ñu jàpp nañ leen bàyyi. Appel au Forum civil, nous ferons appel à Y'en a marre, nous faisons appel au FRAPP et qui sont déjà avec nous sur ce combat. Et nous faisons appel à tous les autres mouvements qui peuvent nous aider pour qu'on puisse vraiment en finir avec Pick-up.
Juróomi nit nag ñoom la ñu jàppoon démb, ñeent ñi ñu mujj bàyyi leen ci guddi gi. Tey ji nag ñuy xamle ni am na ñeneen ñoo xam ne teg nañu leen loxo. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Ni ngeen ko gisee nag ci suñu xibaar yi weesu, fële nag la xewee ca Ñaxirat ak gennuk njaboot goo xamante ne ma nga doon joxañ baaram rek jëwriñ ji di Omar Gueye, nekkit maire bu Sangalkam, ak Ndiagne Diop, nekk maire bu Bambilor. Ñoom ñaar ñooñu nag la ñu leen jiiñ rek mooy di saax-saaxee seeni suuf. Loolu nag tey tax na ba ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy njaboot ak xëri jéen nag di ko naqarlu. Waaye bu loolu weesoo, Ndiagne Diop moom ma ngay dànkaa.
Coopérative yi nga xamante ne ñoo fay ñëw. Moom la mu xamle, moom Ngagne Diop, mooy nag amul, Ndiagne Diop mooy amul nag benn mètre boo xamante ni ñoom njaboot googu am nañ ko fa. Ndiagne Diop, ñu teewlu ay kàddoom ci micro Abdou Diouf Diagne.
Ñu nax ñi ñu coopérative. Nañu xamal ne ñooñu amuñu fa suuf. Et je demande aux coopératives. Li ñuy wax ci Oumar Gueye, Oumar Gueye naa ne pour rien. Oumar Gueye jëlul suufu jàmbur, tëyul këyitu jàmbur, parce que nag ku ci ne day laloo loxaam ci biir bàmmeel, te bu dëgg jotee nañu wax dëgg te Yàlla tax. La communauté rurale de Sangalkam naa ne pour rien que muy Oumar Gueye, président du conseil rural de Sangalkam, Ndiagne Diop, premier vice-président du conseil rural de Sangalkam. Problème bi 2009 la, délibération yi ñu am 2009 la, délibération yi ñu am ci tooli jàmbur lañ ko def. Fi ñu basé wu mooy seen maam xërijeen moom suufu waye mbaam njaxiraat ba waye mbaam, mais loolu engagé wul Oumar Gueye, engagé wul Ndiagne. Bloqué wu ñu seen benn këyit, bloqué wu ñu seen benn dossier, dañu amul suuf. May demander nag ñi nga xam ne ñooy coopérative, je suis prêt à les rencontrer, recevoir leen. Su dee am na benn document bu ñu ma mën a présenter si li bokk ci commune Bambilor wala li bokk ci commune Sangalkam, je les défie.
Gannaaw Bambilor rek Sangalkam, ñu wutali rek diwaanu Thiès. Thiès googe nag, lu soxal dawalkatu moteur Jakarta yooyu, ñeenañ nag daañu leen jagleel rek ay koppar mu ñeel fond Covid bi. Kenn ku ci ne ci dawalkat ya da nga jot lu toll ci 4000 ak lu teg. Loolu nag mu mel ni gis-gis yi dafa waroo ca Thiès ca koppar yooyu, ndax ñoom dawalkatu Jakarta yooyu nee nañ li leen gënaloon daal mu def ko ay financement, soppi ko ba ñoom nag ku ci ne mën a nag xëy na làmbi leneen loo xamante ne mën na laa gën a jural koom. Cheikh Anta Diop ci diwaanu Thiès.
Koppar yi nga xamante ni moom la ñu jagleloon dawalkatu Jakarta yi nekk ci réew mi tey jii de, daanaka koppar yooyee génn na ba ñu séddale ko fii ci diwaanu Thiès. Dawalkatu Jakarta yi nag yëg nañu ko, waaye nag lii ñu leen cërale, bu ñu ko séddalee, Jakarta bu nekk dina ci am 4000 ak lu teg. Yenn ci ay dawalkatu Jakarta fii ci diwaanu Thiès na nag lu néew la.
Baax na waaye néew na moom. Waaw, néew na trop. Waaw, mënoon naa gën a yokk loolu daal. 21 000 moom ndaw na daal. Jakarta yi dañuy ëpp ñaari bés, dañuy ëpp, dañuy liggéey lu ëpp loolu.
Samba Kumba Samba mi nga xamante ne moom moo jiite Fédération nationale des conducteurs de taxi moto Jakarta, nekkit moom fii ci diwaanu Thiès, na nag ndéem bu néewee waaye loolee mën nañ cee jàppandi, di sàkku nag ci nguur gi mu am ay pexe yu mu taxawal, lëkkale leen ak ay banque ngir ñu mën a am financement.
Di sant bu baax it le président de la République, son excellence, ci xalaat bu rafet bi mu am. Une somme de 450 millions yëkkati ko jox ko conducteur Jakarta yi. 21 000 conducteur Jakarta sax mën na ko liggéey ci benn journée. Mais amoon nañ ay projet yoo xam ne nii ministère bi tegaloon na suñu kanam, muy ministre du transport, muy monsieur Mansour Faye. Xalaatoon nañ ni loolu buñ ko defee mooy gën a tax ñun ñëpp ñu mën ci bénéficier wu.
Ci geneen wet gi, dawalkatu Jakarta yi nekk fii ci diwaanu Thiès, ñoom it nee nañ nguur gi am na benn projet bu ñu fësaloon bu ñuy wax ay tricycle, mooy moto yi nga xamante ne ñeenti ru lay am te mën a yabi bagage. Nee nañ yooyu xeeti moto bu ñu ko tasee ci réew mi dina leen gën a dimbali ci seen liggéey.
Cheikh Anta Diop, cant ak ngërëm ñeel na la. Mbuur nag, lu toll ci 490 ci doomu aadama jot nañu seenuk ndàmpaay gannaaw nag ba nu rek yàqule mbaa ñu lorule ci liggéey boobu nag soxal Kër Momar Sarr, muy usine ba nga xamante ne nii moom mooy dimbale ci wàllug ndox. Ñooñu nag dañu leen a dàmp ca Mbuur. Nag ñu ne fi mu ne jafe-jafe ci wàllu ndox am nañu yaakaar mu dakk fa, ndax fi mu ne nii nag askan wa connecté nañu leen rek ci liggéeyub Kër Momar Sarr, muy KMC KMS 3 boobu. Charles Fall moom mooy directeur général bu SONES. Ñu teewlu kàddu yi mu ca yëkkati, dénk ko Abdourahmane Diallo.
Ñu raccordé Petite Côte bi yëpp ci KMS 3. Pour loolu ñu mën ko def, nga ñu fi war a def ay tàllal ay tuyaux yu mag a mag, jële ko fële ci Sébikotane, tamit fële ci Diass ñu def fa ay mbalka yu mag a mag, ay réservoir au sol. Loolu lépp pour ñu def ko, il faut que fi muy romb, fi tuyaux yi di romb, ay nit la fay nekkoon, ñi nga xam ne gañ fa doon daan seen doole, gañ fa doon daan seen doole, oui, en général ña nga xam ni projet bi lor na leen wala am na si ñoom gàllankoor, ngañ leen dàmp ba pare. Mënuñu leen fay gaa naam, mais ngañ leen dàmp. Loolu ngi ñu dàmp fii ëpp na 100 nit.
Ñu yegsi nag ci li ñu jagleel wàllug caada ci bisu tey jii. Bienvenue au Sénégal la ñu koy wax, muy dalal ak jàmm ci Sénégal. Bu ngeen ko déggee nag, jàpp leen ni ay musique la, musique yoo xamante ne laal na ay sonorité yoo xamante ne ni nag fekk na baax fii, waaye ay sonorité yoo xamante ni tamit fekk na baax ca bitim réew. Ñaari producteur, benn sénégalais ak benn doomi français, ñoom nag ñoo soobu ci liggéey boobee, boole ci lu toll ci juróom-ñaari artistes yoo xamante ne nii nag seen taxawaay rek mooy fexe ba gën a fësal destination Sénégal. Ibou Diouf ak Amadou Ba topp nañu leen ba ci seeni biir studio.
La Savane.
Ca ndorteel mu nekkoon projet te ay musiciens sumb ko.
Bienvenue au Sénégal. Que ma patrie te soit repos.
Bienvenue au Sénégal.
Je chante pour la brousse, la savane des lions. Je chante et j'espère.
Gannaaw liggéey bu yàgg ci biir studio, mu joxe li ni mel.
Bienvenue au Sénégal, que ma patrie te soit repos, que notre soleil brille sur ta peau. Bienvenue au Sénégal.
Bienvenue au Sénégal, juróom-ñaari artiste ku ci nekk andi ca la nga mën ci wàllu musique def ko ci bile projet.
Si kaw loolu nag, seeti nañ artistes yëpp, ñëpp d'accord pour être disponible, mais comme ñëpp xajuñu si, ñi si am jot rek, on a travaillé avec eux, notamment Pape Diouf, Assane Ndiaye, Mirma, Titi, Dawa Sey, Maguette Mbaye. Dañu nañ def de sorte que mu am la crème, c'est-à-dire on trouve un peu de tout dans le style sénégalais.
C'est un projet qui est.
Projet bi mi ngi dox ci diggante Sénégal ak France, ñu daal di koy créer jaare ko kon ci comédie musicale, muy woy woo xamante ni woyu Bretagne la ak Sénégal. Liñ ci jublu nag mooy wax mbëggeel bi dox ci diggante doomu Sénégal ak Bretagne.
Et une Bretonne.
Lu mel ni projet yi dinañ ko faral di gis ci àdduna bi. Bokk na ci benn bu ñu gisoon foofee ca Amérique te ñu jagleloon ko askanu Éthiopie gannaaw ba ñu nekkee ci ay jafe-jafe.
Mais pourquoi pas ne pas prendre ce système, liggéey si luy jaay taaru Sénégal, parce que avant tout il faut.
Waa collectif Bienvenue au Sénégal ñu ne nag projet musical ñu ci yëngu nag di sàkku ci kilifa yi ak képp ku yëngu ci wàllu musique nga jàpp ci.
Ñu ngi ñaan ñëpp, ñuy autorité politique, autorité activiste, tout le monde jàpp si, xam que ni amuñu lu dul Sénégal.
Parce que le Sénégal, c'est un pays de paix, un pays de
Sénégal réewu jàmm la, réewu teraanga la, comme niñ koy waxee.
Collectif Bienvenue au Sénégal, juróom-ñaari artiste sukkandiku ci wàllu musique ngir jaay Sénégal, musique ngir wone beneen xar kanamu réew mi ca biti réew.
Ñu lay jaajëfal bu baax a baax, Ibou Diouf. Xibaaru bitim réew yi ci tënk, ca Tchad lañu koy dooree ak rek laale ga amoon ca diggante nag takk der ak way fippu ya. Loolee ca alxames ji la woon. Te bu ñu xoolee foofee ca Tchad, mbone am na ab mission boo xamante ne mbootaay gi ëmb réew yi Afrique yi moo ko fa yebal nag ngir ñu fexe rek ba dox ba jàmm nag mën a dellusiwaat ca réew ma Tchad, waaye tamit ñu fexe ba li ñu duppee gouvernance démocratique mën faa am. Waaye gis nañu nag ne fipp yooyu nga xamante ne gën nañu leen xam nag ci FACT ne ñoom tey dañu fas yéene nag dugg ca biir N'Djamena. Mu mel ni nag fa ñu dëgg seen tànk, ñoom way rebelle yooyu duñu ca dellu gannaaw benn yoon. Te N'Djamena, jamono ji ñuy wax ak yéen, ni ma ko waxee rek, ab mission ma nga fa bu Union africaine, te la ko tax a jóg rek mooy fexe ba jàmm dellusiwaat ca Tchad. Gannaaw Tchad, Burkina Faso, lu soxal nag ñetti doomu aadama yi ñu faatoon di ay occidentaux, seeni néew nag ñu ngi leen di yóbbu fi mu ne nii ci Espagne. Ña nga ci yoonu Espagne sax, mbala bokk yegg nañu ba noppi. Ñaari taskatu xabaar la ak benn instructeur, ñu gën ko xam ci Rocky Yung. Ñoom ñooñu nag liggéey moo leen fa yóbboon ca Burkina Faso, muy ñaari taskatu xabaar yooyu ak instructeur ba. Waaye dañu leen a fëkkoon gannaaw bi ñu gis seeni néew ci ab àll, ñu rey leen sax rey bu ñaaw a ñaaw. Ñoom ñooñu nag ca àll ba ñu naan Pama, gën a féete ca penk bu Burkina Faso, foofu la ñu fekk seeni néew. Ab communiqué bu gouvernement bu Burkina Faso moom moo ko fësal.
Tàggat yaram it daañu tënk rek li nga xamante ni ñu ngi koy waajal ni ki ëllëg yem ak benn fan ci weeru mai, muy championnat régionaux athlétisme ñeel nag petite catégorie di tout tànki xale yi. Ñoom ñoo fas yéene kon soobu ëllëg ci jongante bi, muy ñu amagul 12 at. Dinañ jongante ci 50 mètres lancer vortex tamit dinañ ci jongante. Ñu amagul 14 at ñoom dinañ jongante ci épreuve 60 mètres yi, 1000 mètres longueur, lancer de balle lesté. Ñi amagul 16 at dañuy fas yéene rek rawante ci 100 mètres, 800 mètres longueur, hauteur, poids. Ci kaw loolu jàppale ni mbootaay gi nga xamante ni moom moo taxaw ngir nag gën a dooleel athlétisme ci Sénégal te mu ëmb ay anciens athlètes, ñu gën ko xam ci UPSAS, ñoom fas nañu yéene rek gunge bu baax a baax bëccëg boobu mbootaay googu. Ci fàttali, UPSAS li ko tax a jóg dëgg rek moom mooy fexe ba athlétisme gën a suqaliku ci Sénégal. Ci kaw noonu it ñu fas yéene gunge ndaw yi nga xamante ne njort nañu ne bu ñu leen jàppalee daañu dem bu sore sore ci discipline bi. Yegsi nañu ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi.
Hôpital Magatte Lô bu Linguère, Observateur xëy yëgle lakk geneen ndeke ci hôpital bu Fann fii ci Ndakaaru, ci service réanimation ba dalal ñu ne ñi amee jàngoro coronavirus. Lakk gi mu ngi am fan yi ci ginnaaw ba ñu rawale malade yi ci yeneen i structure, waaye dañu ko daal di muur ak sutura, siiwalu nu ko woon nepp xibaar. Observateur ne sapeur pompier yi ginnaaw Yàlla ñoo ci xëpp ndox mu sedd, teel a fay lakk ga, nde tiitaange nga fa woon, rawatina ba buteelu gaz ya bare lool ca bërëb ba. Ca liggéeykat yi, Observateur taataane xibaar bi nag, ñoom ñu ne du dañuy porter presse ak yeneen, waaye li tax ñu joxe boobu xibaar, dañu bëgg puus kilifa yi ci ñu jëli matuwaay, rawat na ci wàllum karange. Observateur ci weneen wàll xëy nag def gëstu bu yaatu ci ni nu fi jikkoo fii ci réew mi ak ñàkk a tegeem daan ci càggante wala bu tayeef amee, dale ko ci suuxu batalo Joola ba ñu ne lakk ga woon ca Linguère. Ubbi enquête rek la ñuy def ginnaaw si lépp doxe fi tàbbi géej, léeg-léeg sax ñu wékk lépp sunu boroom naan ndogalu Yàlla ak yeneen. Wàllu parrainage ak xalaat bi ci ëttu àtteb CEDEAO am ci ne dañu ko war a dindee Sénégal, état bi indil na ko tontu ci Vox Populi. Ministre Oumar Gueye ne parrainage bi du lu xëy rek waddee ci asamaan, dafa jaar fa mu war a jaar ba Assemblée nationale ba doon ab loi. Kon mu ne tegu na ci ab yoonal. Ministre Oumar Gueye ne ci réew yi nga xamante ne ñooy réew yi naat yi, parrainage ñoo ngi koy defee jaare ci grands électeurs. Fii Sénégal nag danoo taamu jaare la yëfi ci citoyen bi, jox leen sañ-sañ ak baat bi. Te nag mu ne bu nu fi defuloon parrainage, 139 mbërëy taxaw samp seen dënd ngir falu. Ba tey lu ñeel gis-gisab CEDEAO bi ci loi parrainage biñ ne dafa jalgati droit libre participation aux élections, di sañ-sañ ak liberté bokk ci wote, ci Le Soleil Ismaïla Madior Fall moom ne atte bi ci boppam bu ëttub CEDEAO boobee ñetti njuumte da caa am ci wàllu droit. Ca nag mu ne Sénégal warul sax tontu CEDEAO, waaye fexe sol dàllam dox li nga xamante ni mooy xalaat bu jëm ci ñu réformer ëtt bi, daal di ko sowe ngir sàmm deru Afrique sowu jant ci wàllu woowee, ndax njuumte yu rëy yi mu gis ne duy sagal tribunal boobee. Ismaïla Madior Fall ne ana ku mën a xalaat seconde rek Cour de justice Union européenne wala Cour européenne des droits de l'homme xëy bis rek ne parrainage ba nuy def ca France jaare ci élus locaux yi wala ba nuy def ca Pologne jaare ko ci citoyen yi dafa jalgati yoon? Ca nag ëtt bi rax ci dolli mu ne sax daa wàccab àndam di li nekkoon ba fii jurisprudence. La Tribune ne Sénégal a ngay dand nag bu baax di sori CEDEAO ndax wuute gu mu wuuteeg moom lool ci wàllu xalaat bi ci wàllum parrainage. SAES, syndicat jàngalekat yi daara yu kawe, ñoom ak dandante seen digg ak jëwriñ ji nu bootu Cheikh Oumar Anne. Les Échos ne ña ngi koy ŋàññi nag ak a yekk lu ne ci wàllu doxalin. Ñoom jàngalekat yi dem nañ ba ni sax for nañ ci wéyu bëy ne lu jëm ci wàllu orienté ak bachelier yi Sénégal, benn doom Mauritanie toog fële ci France rek di def lu ko neex. Suufas université Cheikh Anta Diop Ndakaaru ñu ne du ñu nangu benn yoon ku koy saax-saaxee. Ba tey waa SAES say gisee noone ne du anticiper, maanaam amul benn gis-gis ak làmbatu la dëkkee. Ministre Moussa Baldé moom yore wàllu mbay mi di indi leeral ak tontu lu ñeel campagne ak mbay mi ngóob mi. Yéene kaay bi di Laas ne ma ngay leeral nag ak colo gi nga xamante ni dund nañ ko ci campagne daaw bi bu Sénégal gëj a dund lool. Ci li Quotidien, njariñ li ñeel moome mbayum daaw ñu xayma ko ci 216. Baykat yi Ndengeleer ñoom mel ni ñu yëgul loolee ne ay ngëneel ak jàmm ndax réerub suuf seen digg ak sédiment. Libération ne ba tey nag coow la fayagul, daa gëmm rek, waaye ba tey mu ne la fa couvre ca Ndengeleer. Le Quotidien xëye tey peetuk première mai gi ëllëg ci jamonoy crise fu ne ci àddina ak coronavirus gi. Yéeni kaay bi ne ren nag ci xolu téereb ñaxtu yi wàllum xëy dana ca fës lool. Wàllu lamb ji la ñuy jeexaleeg sunu lamb mi xëy xibaar amateur yi Sénégal, combat Ama Baldé Modou Lô ne jaaral nañ ko démb, yoonal ko, régularisé ci kanamu CNG bi. Combat bi 25 ci weeru décembre 2021 di 25 décembre lay doon. Luc Nicolaï mi tëgg lamb ji ne cadeau Noël la ko defal amateur yi. Première ndaje mi nag 15 mai lay doon ci Nianing.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax doyen Assane Gueye. Mbokk yi nit sant nañu leen, gërëm leen, sant leen ni ñooñu fare woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Rédaction bi jox na leen daje ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen ñaanal kenn dalug jàmm te di ko sàkku ci yéen.